Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Marsiyatun allafaha Alhaaji Muhammadul Faadilu Si Kuwaytibul Xadiim li Seyxi Abdurahmaan ibni Abdul Quddus alayhi wa ala saa'iril muslimiina ridwaanul qadiim. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma ya man laa ilaaha gayruk, salli wa sallim wa baarik ala xayri man yacbuduk, sayyidina Muhammadin bi aalihi wa sahbihi wa man yuminu bik. Waqdi xawaa'ijana warham mawtaana waqbal acmaalana bifadlika wa juudika wa karamika, amiin. Bismillaahi qaadiril faxaali lima yasaa'uhu bil irtixaali. Bismillaahi alqaadiri alfaxaali lima yasaa'uhu bil irtixaali. Xerawlu leen Alxaaji Fallullaahi, mooy marsiyal saadiq ba duunallaahi. Aahin ma jooyle gaayu Daarul Muxti, ngir Yàlla buur fegal nu kulla qaxti. Aahin ma jooyle gaayu Daarul Muxti, ngir Yàlla buur fegal nu kulla qaxti. Garab gu mag gawoon fa néegi daaru, neena jirim cey Yàlla maaka waaru. Budul ko nag yónneen ya woon ci dunya, konte nu ser ngir àddunaak woram ya. Waaye la génne mbër ma taaxi Jurbel, ak doom ya ak seex ya du bàyyi muy wel. Seex Abdurahmaan laa di jaal waa Senegaal, góor ak jigéen ba biti réew neex ma rijaal. Ca dax sa sin nee nañ la ñëw ci dunya, ba dam tasin dambe na xeeti may ya. Loolaay 70 at yu yiis yaar, ci ati Isa bul ko jéema xel yaar. Waaye bu dee gàddaay ga teg na aslëf, salla alayhi llaahu bul ne day kaf. Benn fanab gàmmu la xëy àllarba, xabaar ba siiw murid ya wër xabroom ba. Bisub keroog mu mel ne daaru day xar, mbedd ya fot ñaay jàng ñaañoom di sikar. Xoli boroom basiira yéppay wër wëri, ngir xam ne kaggu dem na fit yey ferferi. Baa ko yégee la saa nelaw ya jeexon, ba ni ma xëy xew-xew bi leekati son. Am nañu luum ba teew si woon ca bis ba, ku bëgg a wax jooy man la bés xolam ba. Ci ñaari waxtu yu tofal nee tuuti, ca lañ ko rob ca daaru nel ndaw joote. Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ baay tax ba, moo ko jullee yem naa bisub dogoom ba. Te xam ne baay taxam ba lan ko tudde, Seex Abdurahman Bamba daawul bodde. Ma wax la lëf ci ay jikkoom ku yaa xol, te mën a muñ lewet dëhër te yaatal. Néew na nga gis ci jamonoom sufyanke bu mel ne moom, waaju ko roy du manki. Aalim la, aabit la, murit saadiq la, jullit la xaqan, waaju soppu Bamba la. Ak tasawuf leeral na ngir ma bam weex, ba wu ci sef ci téere lan ko daajeex. Xiif ak marak tëra di tey nangoo wéet, te Yàlla tax salampu moom la daaniit. Teg tasawuf day laaj di dox ci ak xam, nangoo liggéey noppi wagar te rey ngëm. Tey jaxasoo di xamle tey jariñ nit, maandu ragal Yàlla te boole ciw fit. Jiital sa xel di wuute ak sa bakkan, ba not ko am ci Yàlla cër bu sakkan. Bu doon yére ma ne la jël na piir ba, paase ko sol te faalewul tiitër ba. Daawul di sol lu rëy colam ga perkaal.
Moo ci ëppoon na buur bi may ko lum naal. Fu masa génne ndaw ñi daw si wër ko, muy joxe tey moytu di bañ ñu lor ko. Boo ko gisee muy dox nga yéene ko sarax, boo ko xamul ne daa amul sax lu mu sex. Te xam ne luy teraanga daf koy dikkal, mu di ko wan ginnaaw te gëm lam dëgmal. Tabam ci xam-xam ak alal ak daraja, mënee su ko xiyaas amoon na maxraja. Woyoflu bay for gerte tey buddet ñax, diratu tey fuure ju xel ma dul nëx. Xasiida alquran xadis la daa xuus, di buusu gaaya mbër ma raw na qaamuus. Fa kullu man bi ilmihi qad baxila, fa innahu qabla almamaati yubtala. Yulli na lam amoon ci xeeti xam-xam, ba ko fi dem kenn du ko moolu naa cam. Def nay audio, def vidéo, defi kaset, ngir nit ña xam ku weddi laaj ko waa taset. Cey sun yëgoon ne ko mu lekk tey naan, tey mos nelaw ndaxte mu nuy defal bayaan. Wolof xamul patrimoine ak patron, la gën a gëm ak beye di war ay pasaru. Ndekon ñu roy Seex Bamba ak Maam Jaara, ak gaaye woon te daa fi sampi daara. Yii saa nga gis jigéen ne sër ya daa xar, te góor a koy xotti yërëm nu qaahir. Moo naka mbir ku soobu jëm ci penku, kaa jublu sowu duñ gisee bul sanku. Ku yebu jéer sa bët ba xammi gaaya, fëx topp leen ndaxte nga am seen raaya. Keroog ba yónneen ba di waaj la dénk, saxaaba ya ak jullit ya faf leen dënk. Bu dogolee bu kenn du yuuxuy xaacu, muñ leen te wey bennoo te bañ di paacoo. Bam ne meles Ababakar Siddiiqu, moo jug taxaw keroog la rey sindiiqu. Boo xalamee Seex Mustafal Kariimu, ci ñeen fukkam la mujj a gis Xadiimu. Teewul mu fab yinam ba xàll ngir mi, muy wey ba tey ba muntaqal fahiimi. Ren Sénégal ay champion de monde, ci alquran l'islam amul fi ndend. Ren Sénégal ay champion de monde, ci alquran l'islam amul fi ndend. Yéefar yi ak naafeq yéeg ñiy fenkat, ñépp a ngi xeex waaye du tee mu xëy not. Yëral la axliban na fii jiddaali, ndéem gëmuloo ko marhaban yaa waali. Tabaarakallaahu ma jal ko doom ya, ak mbokk ya ak jullit ya ak baayam ya. Taxawlu naa yal na fi seeru maam daam, tan gudd fan mucc ta am xayra maraam. Taxawlu naa yal na fa seeru maam daam, tan gudd fan mucc ta am xayra maraam. Laggul te wey li jannati naciimi, wa man mahal xadiimi bi takriimi. Laggul te wey li jannati naciimi, wa man mahal xadiimi bi takriimi. Salaatu rabbina ala xayril wara, man jaa bilxaqi fa natlu suwara. Salaatu rabbina ala xayril wara, man jaa bilxaqi fa natlu suwara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil aalamiin. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Banaal yi mu naalal Seexul Xadiim yépp sunu boroom tëbb ko kattanam mu àggale ko te ñu ànd kook moom, te dolli ngërëm ak yërmande ci kaw Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Abdul Quddus, te fay aji waji yiw bu rëy rëy, te boole ci aji jàng ji ak mboolem jullit ñépp.